Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soon nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci jëmm ji ñuy wax Moustapha Diakhaté. Am na ñoo xam sax dañ ne ma woon na nga sensé Moustapha ji, sensé Jaxate ji. Kon Jaxate ji moom ma teel koo sensé Jaxase, Moustapha Jaxase. Moustapha mi, Yàlla dafa dogal dafa bokk ci réew mi ñi nga xam ne moo fi ëpp lu mu génn di wax ci télé yi wala ci rajo yi wala site internet yi, te du ministre, du député, yorewul syndicat, bokkul ci droit de l'homme, yorewul parti, bokkul ci benn parti. Dëgg la, ab sénégalais la nag. Waxam yi muy wax nag, bu fekkoon lépp luy defar la ak lu rafet, nga mën ne wax jii de lu amam solo la. Lépp lu xew ci réew mi loo xamante ni coow da caa juddoo, Moustapha bu dikkee du xembe matt ga, waaye day gën a taal taal ba. Télévision yi nag ak rajo it, ñi ci nekk daf mel ni loolu daf leen a ñor, mooy réew mi bañ a nekk ci jàmm, wala képp ku nu leer ne du wax jàmm, aw ay lay wax, bu waxee fitna mën caa juddoo, loolu sawar nañ ca lool. Danañ ko woo ci télé wala ñu woo ko ci site bi wala dara. Benn mooy télé yi ak rajo yi ak site yi, dafa mel ni nit ñi dañ leen a seen tootuwut ci lu baax, lu bon lañ leen xaar, ñoom it ci lu bon lañuy dox. Su ma waxee loolu mooy lépp luy indi fitna, ndax lépp lu am rek, bu dee coow, bu dee xuloo, bu dee werante, am na koo xamante ni bu ca waxee loola mën a fay. Au lieu ñu dem seeti kooko, waaye lu ko gën a taal kooko ca la ñuy dem. Moustapha nag day def réew mi, bu nu seetloo, daanaka mën na ne at yi génn Moustapha waxu ci lu defar réew mi, waaye lu ko indil fitna ci lay jëm. Te dinaa leen fàttali tuuti ci ay waxam. Ousmane Sonko mii, bi mu nekkee ci di liggéey, nga xam ne dafa nekkoon koo xamante ni dafa nekkoon di liggéey impôt domaine, bi mu fi génnee tàmbali di dénoncer, di wax état bi ni muy doxi doxin yu baaxul ak yi ñuy luubal, ci la Moustapha Diakhaté génn ne Amadou Ba na dàq gaaw, nu mu gën a gaawee na ko dàq Ousmane Sonko fa muy liggéeyee. Ku yor ak njabootam di leen dundal guddi ak bëccëg, ay ñu bari yaakaar ko, ñu bari aj ci moom, nga ne na dàq, na ko dàq fa muy liggéey, na fa jóge, du nit ku baax, du nangam. Ahmadou Ba it dégg ndigal ak état bi, ñu raje ko, dàq fa. Imaam Ndaw doon koo xamante imaam la boo xamante ni umma bi ñoo ko tànn, mu doon koo xamante ni ab làmp la, ab lumière la boo xamante ni day leeral jullit yi fan la ñuy teg seen tànk. Ñu xëy guddi bëccëgu ndara kam wala guddi tuumaal ko, yóbbu ko kaso, tëj ko. Ban ko tëjee ba tijji ko ba nim fi jógee, Moustapha Diakhaté mësul wax bax ju rafet ci moom. Nee na tijji gin ko tijji sax procureur da ko ciy condamné. Ba ni mu faatoo, nga xam ne ñi ñëpp dañuy toog di ko defal ay ñaan, di ñaanal jéggal. Moustapha Diakhaté sulliwut lu dul ay ayibam, di ko waxal wax ju ñaaw joo xamante ni wax ji loo xam ne kenn waru koo wax koo frontière réew, waxantuma la ku dëkk ci réew mi, amoon fi àq di fi liggéeyal lislaam ba ni mu fi jógee. Loolu kenn du ko fàtte. Cheikh Omar Diagne, bi ko fi jëlee tëj ko fi kaso, mook Abdou Karim, dana yeexe nan ko, dañ leen war na nan leen tëj ba damm leen ca caabi ja, nan leen tëj ba damm leen ca kii ba. Lii waxe Moustapha Diakhaté ci ay nit ñoo xam yéen a bokkum réew, ñuy jullit ngay jullit, ñu bokk di dundandoo ci réew mi, nga ni kàddu yi mooy see kàddu ci ñoom. Commandant wala capitaine bi ñuy wax capitaine Touré, bi fi mbiru Adji Sarr yi yëngoo, mu jóge fi daw wala mu dem, dane Moussa capitaine Touré yeeyootul di takk tëni, nan ko génne fa mu nekk, ñu raje ko, génne ko, dàq ko te tëj ko.
Lii mooy xalaatu Moustapha Diakhaté ci nit ku toll ci jafe-jafe wala nit koo xamante ni wuute ngeen xalaat. Lii moom moo doon ay xalaatam ci nit ku nekk rek, ku mu wuuteel xalaat, lii mooy xalaatam. Barki démb ñu déggaat ko, ñaari député yi nga xam ne ñoo bokk Pire te ñu doon attaqué seen sëriñ di laal sëñ Moustapha Sy. Bi muy laata génn, man laa ne Moustapha de bu génnee du ci wax lu rafet. Wallahi la asim booba Moustapha waxagu ci, waaye dama ne Moustapha de bu génnee xamaguma lu mu ciy wax mook El Hadj Diouf, waaye bu nu génnee duñ wax lu rafet. Moustapha barki dem mu ñu dalal ko ci télévision bi en tant que ab télévision ñu dalal ko. Moustapha di wax sëñ Moustapha Sy mooy kan ba de kenn du ko critiquer. Sëñ Moustapha, man waxuma en tant que chef religieux, waaye sëñ Moussa en tant que parti dafa gën nit ñi wala nangam, tàmbale di ca wax aju ñaaw ju nekk. Barki dem ba muy wax ci député, dana député yi nen leen maa ngi massawu Ami Njaay, waaye nañ leen ñu ñàkk jom la, ñu ñàkk fayda leen dem di làqatu ji, nañ leen génne fu nu mën a nekk, ñu tëj leen, ñu rey leen sax ci télévision. Toog ak journaliste ñu rey nit sàngam, yow nga mën a toog concentré yu en tant que journaliste, jëloo mbir mi natt ko ci sa bopp, ci li mu wax xajj woo ko ci kiyoo ko ci. Bu doon Pam Ngagne Ndiaye de moo toogoon foofa, du d'accord ci wax ji noonu. Il faut mu indi xalaatam ne ko lan moo tax ñu leen di rey, waaye ñu bàyyi noonu ñu rey leen la wax de, waxul ñu dàq leen, waxul ñu teg leen i daan wala ñu fayul kin tooñ wala nangam, dana ñu rey leen la wax. Moom lijjantiwul ku tooñ ak ku tooñut ak lan mooy dëgg ak lu dëgg, waaye ñu rey leen la wax. Du ngeen fàtte ne Xaadim Samb waxoon na fi lu xaw a mel nii, buur day tëj, day rey, daa war di rey, loolu waxoon na ko fi. Bu yàggut gis nañ ñu dalal ko fii ci ay kii, mu ne sëriñu Sénégal yi, sëriñ si jàngale wunu diine, jàngale wunu diine. Lu ñuy jàngale mooy ay bàmmeel la ñuy jàngale, nu ñuy jaamoo ay bàmmeel ak nu ñuy jaamoo ay sant. Lii mooy xalaatam ci sëriñ si. Lii nag moom duy waxam, waxi waxaa bi yoone yi la. Comme dafa tàbbi ci groupe booba, ñoom ñoo li nga xam ne waxaa bi yoone yi ñemewuñ koo wax ndax seen ak ragal ak seen ak tàppet. Moom mi nga xam ne dof la, ab njaa àll la, nit la koo xamante ni bàyyi ma moo ko tane. Ndax li tax ma ne bàyyi ma moo ko tane mooy bàyyi ma bi mën ngaa am soxla rey am xar, jariñoo ko, lekk ca, jariñoo xar ma, jariñoo der ba, waaye Moustapha kenn mënu koo jariñoo. Moom ab nit la boo xamante ni kenn xamul ban façon nit la. Nit koo xamante ni luy taal fitna suba ak guddi ak ngoon, loolu ci lay xëy, ci lay gon, te amu ci découragement, tayee lu ci jox ko itte. Fépp foo xamante ni fu mu mën a jàllale message am, pare na pour man faa jàll. Bu ñaari jeeg toogoon mu ne kon Moustapha mu daal di ñëw, amul fu mu tayel ci lii, ndax xam na ne lii mission la. Moo tax ma jàpp ne am na ñu nekk ci ginnaawam di ko liggéeyloo. Moustapha loolu la wax ci sëriñ si. Moustapha boo nee ko Barthélemy Dias, mu ne ko bon ko xaje kooku nga xam ne kenn dafa réew, kenn waru ko jox maire bi, lu tax ñu jox ko ko, loolu mooy deltu ginnaaw. Ñu laaj ko ne ko mu ne Macky Sall dina def troisième, mu ne loolu moom d'accord ma ci woon, mosuma cee d'accord, waaye Macky Sall nan ko bàyyeeg Sénégalais yi ak kii li fi xew, li fi jaar ci élection député yi, li fi jaar ci xel élection maire yi, wan na ne Sénégalais yi den ko wan boppam. Te moom moo taxaw fi barki démb daal ne dip Sénégalais yi xamuñu nan la ñuy fale, ñi gën a yées, gën a bon programme, gën a kii, ñoom lan fal, muy Yewwi Askan Wi, Wallu Sénégal, wallu Yewwi Askan Wi ak Wallu Askan Wi ak APR. Mu ne kenn ci yoroon programme bu baax muy num tuddati waa Aar Sénégal. Aar Sénégal benn député la leen Sénégal jox. Sénégal yi doon woote, yow xasoo ne ñi parti yi, waaye ñi leen doon wooteel nga doon xas, ñi doon jóg ci guddi muy taw muy naaj ñuy dugg ci biir, ñooñu nga doon xas ne Sénégal mënul fal, folli la man. Mu ne yéen de kon loolu dëgg la, Abdoulaye Wade de ñoo ko folli faloon leen, te loolu moom dëgg la, moom loolu nga wax dëgg la. Wax dëgg yàlla Abdoulaye Wade moom la fi nekkoon, Abdoulaye Wade moom moo gën li fi nekk moom. Abdoulaye Wade moom wax dëgg yàlla moom ñëpp a ngi koy jooy, ñëpp a ngi koy jooy, te yow ñi taxoon ñu folli ko ci nga bokk. Kii nag mooy Moustapha Diakhaté. Ci xool leen wax ji ak nit ñi, ndax genn kàddu gu rafet Moustapha bañut ba ña tabbi sawara. Boo ne ko Moustapha nit dafa feebar, mu ne yàlla na, boo ne ko nit dafa soj, Mu ne yàlla na feebar. Nga ne ko dafa feebar, mu ne yàlla na dee. Nga ne ko yàlla na dee, mu dee. Ñu ne ko yàlla na dee na de, mu ne yàlla na tàbbi sawara. Nit koo xam amoo benn kii. Ñu ne ko nit de dafa am problème, dafa problème kaso. Ñu ne nan ko tëj ba damm caabi ja. Ñu ne ko kooka de dafa feebar, mu ne ne dee. Ñu ne dee na, mu ne na tàbbi sawara. Nit koo xam amoo benn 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 ñeewante wala benn wax ju rafet joo xamante ni ci nit ñi. Lu ñaaw lii rek nga nekk ci nit. Te Moustapha mi kat bu leen fàtte ne moo fi waxoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënuma ndey, gënuma baay. Waaw, man loolu nanguma ko. Anamu xamadi boo xamante la ko waxe, amadi boo xamante ni bu yaree di ko. Yow lii ngay wax, lii nga wax ne ñii dañ leen a war a rey, bu fekkoon ne loolu dafa doon luwaa ci réew mi, kon lii nga wax yonent bi wax ko ay waajuram, yow loolu lan la war a def? Waaye nag heureusement loolu amul Sénégal. Sénégal yorunu jaasi lislaam ji àtte. Barki démb bi nu waxee ne fële ci Gédé dañ fa doon àtte jigéen joo xam ne dafa njaale woon, waaxul boppam dikk, tiwal boppam dikk, nañ ko dóor. Mu ne ñooñu nañ leen luqati ba fu mën a nekk ñu jàpp leen, ba fu nu mën a nekk ñu jàpp leen nangam. Ñu ne Touba dana war a def parité boo xamante parité daay am Sénégal, mu ne Touba da cee war a bokk mu réew yi ñoo yem. Ñu ne politiciens yi, dafa am politiciens yoo xam ne dañuy jóg di dem ci marabu yi ak sëriñ seeg yooyu. Mu ne loolu dañ koy naxe nit ñi, waaye sëriñ si mënuñu dara. Waaw, sëriñ si defuñu fi dara ba muy dikk ci ñoom, ba ñuy maxar yemb di dem ci sëriñ yi jàmbur ak yooyu. Pourtant barki démb def fii nga wax ne Marème Faye la yebal wala Macky Sall moo la yebal Touba, nga dikk am fi 6 mois wala nga am un an boo xamante ni mënoo fi lu dul wax dëgg, wax lu dul dëgg ci la Moussa ne. Te buy tàmbalee wax ka da ngay dégg na yàlla nañ fi wax lu am njariñ, yàlla nañ fi wax dëgg, man dëgg rek moo ma ñor, man ci dëgg rek laay dox, amuma kersak wax Sénégalais yi dëgg. Xanaa kon war ngaa am kersak nag, waroo am kersak déglu nit ñi wax la sa ñaawteef yi nga fi wax yépp. Kon Moussa, déglul ñaawteef yi yépp, kenn sosalu la ko, kenn du kenn ku la ko sos. Ay ñaawteef la yoo wax jëmale ko ci sa mbokki jullit, jëmale ko ci sa mbokki gor, jëmale ko ci say nattangoo, jëmale ko ñoo xam ñoo la ëpp Sénégal njariñ, ñoo la gën a bëgg Sénégal. Bu dee Barthélemy Dias li mu def Sénégal defoo ko fi, bu dee sa Ousmane Sonko li mu fi def Sénégal defoo ko, loolu àtte nan la ak nit ñi. Guy Marius Sagna mi nga doon wax, lu nu wax nga ne Guy Marius Sagna nangam, Guy Marius Sagna tey ma nga assemblée. Yow tey ñemewoo bind assemblée leetar sax dem fa, te moom fii mu toll fa lay taxaw di wax lépp lu amal njariñ réew mi. El Hadj Diouf mi doon wax naa député de peuple, déedéet, bu mu ko tuddati mukk. Garaat boobu Sénégal yi jël nañ ko takkal ko Guy Marius Sagna, Guy Marius Sagna député de la peuple de Sénégalais. El Hadj boobu bu ko fi tuddati mukk mukk, kenn mayeetun la ko, mayeetun la ko, mayeetun la nga tuddati naa député de la peuple. Député de la peuple mooy Guy Marius Sagna. Mbokk yi, ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla nanu Yàlla defal wérug yaram ak wérug diine, te may nu mujj ko rafet, te may nu tamit bu ñuy jóge fii di wuy ci sunu borom, Yàlla na kàddu sunu borom mujj ci sunu làmmiñ, ndigale sunu borom mujj ci sunuy jëf. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.